Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaan Yàlla jàmm ak salaam ak sutura. Bala maa def li nga xam ne moo di jàngat chronique, dama bëgg ñu taxaw tuuti déglu ci kàddu yi nga xam ni moom la Cheikh Ahmed Tidiane Ndao wax. Su ma soxla nag dama teg vidéo bi comme ni ma ko daan defee, mais xëy na amaana dafa am lu tax mooy fi ma koy jëlee la, waaye dama koy teg ñu bokk ñëpp déglandoo. Su ko defee suñu dégloo pare, ma indi sama jàngat, yéen ngeen indi seen jàngat. Muy nekk trois séries de vidéos yoo xam ne bëgg naa ko def, benn mu nekk ak vidéo boppam. Bah Diakhaté tamit même chose noonu, ba ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal démb di ñaxtu ci guddi ginnaaw ba ñu jàppee kii di Bah Diakhaté foofu ci dikk bi. Ci jiitu nag, kàddu yi nga xam ne moom la imam bi wax laay teg, ñu bokk déglandoo ko, après ñu ñëpp bokk indi ci ab jàngat. Nañ leen dem déglu ko, daal di ñëwaat.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mu mel ni jëmm ji ngeen di dégg muy wax di Ndiaga Seck. Bah Diakhaté xamal nañu bu yàgg ne góor jigéen la. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci Bah Diakhaté, ndax wax na ne am na preuve yu leer ci ne mas na jotee président Ousmane Sonko ci wàllu sëy ba mu jëlee ci ay problème ba dem hôpital di faju. Mu ne bu fekkee loolu Ousmane Sonko weddi na ko, na ko woo ci yoon, ndax am na ay preuve. Boobu ba léegi dégguñu Ousmane Sonko yéy ci wala mu yàbbi ci. Kon bu fekkee ne moom Ndiaga Seck mii dafa taxaw ne dafay défendre Ousmane Sonko ci li xewoon fële ca université, ci tubaab boobu jóge France ñëw mu invité ko fi, ñu dem ca barab bu màgg bale nga xam ne fa la ñuy tàggate ëllëg ñiy yor Sénégal, ñu fay waxtaane mbiru góor jigéen, lu masta am, lu masta am. Président bu ne jaar na fi, waaye lii de bi Pastef yore nguur gi, tabaarakallahu lan ko fi gis. Lii nag du mbiru parti, du mbiru Macky Sall ak Ousmane Sonko, mbiru réew mi la ak diine ji. Mën nga bokk Pastef sax, lii du la neex nga wax ci te du la tee nekk patriote, bokk ci Pastef nanga ca bokke woon, waaye nga xam ni lii jaaduwul. Mu mel ni kii di Ndiaga Seck, tuuma bu rëy bi topp ko, kon matul seede ci Ousmane Sonko bay wax ci moom ak mbaaxam wala leneen. Déedéet, wax ma sa xarit ma wax la yaay kan. Moom matul seede ci Ousmane Sonko. Na dem dindi ci tuuma jooju nga xam ne teg nañ ko ci daram. Dem leen ci situ Bah Diakhaté, baatu dëgg, daa ngeen fa am renseignement yu leer ci lii ma leen wax ci jëmm ji di wax ci ne góor jigéen bu mag la, bokk ci lobby góor jigéen ñi te di leen défendre. Sénégal nag tubaab yi mënuñu ko yàq, ñun dong ñoo ko mën a yàq. Kon góor jigéen ñi duñu ay tubaab yu weex jóge Europe ñëw, déedéet. Mën nañoo nekk nag ñi ko bëgg a
Bëri na, dañ koy def ay étapes ndax ñu ngi toll ci 2 minutes 46 te affaire vidéo bi nekk na 6 minutes 39. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, man ndax dëgg fa Yàlla ku ko nawloo laa woon, ba léegi sax ku ko nawloo laa, waaye amoon naa yaakaar ni bu demee ba yëkkati yenn kàddu yi, lu ci jiitu mooy mu am ñaari façon, ñaari fànn ci version yi fépp. Maanaam ginnaaw bu mu dégloo Bah Diakhaté ci fi nga xam moo di baat dëgg, waroon na am ku jege Ousmane Sonko ci laaj ko ndax kat tuuma yi la diw tegal, loo ci lan nga ci loo ci loo ci mën a indi ci leeral. Su fekkee moom dafa bëgg ab leeral rek, loolu la waroon def, ndax li waral li mel mooy moom dafa nekk ki nga xam ni partout dans le monde dañ koy déglu. Xëy na mën naa ne am na ñoo xam ne miinuñu ko moom, mais Cheikh Ahmed Tidiane Ndao mii ku amoon doole la ci réseaux sociaux yi, ku amoon doole la ci internet bi, ku ñëpp daan déglu. Moom Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, am na ku ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Aw, Ñoom ay ustaas yu yàgg lañ, ba ci ki génn àdduna, beneen imam boobu. Bëri nañ ay ñoo xam ni ñoo fi jiitu ay Iran, wala boog bokk nañ ñu gënoon a siiw avant Iran. Xëy na nag après ñoom, xam ngeen àdduna moom mënu mel, ku nekk ak sa jamono. Kon kàddu yi mu yëkkati nii nekk na kàddu yi doy waar. Dañuy continuer dégluwaat kàddu yi.
Saxal ci réew mi, waaye ñu jaare ko ci doomi réew mi. Kon nag góor jigéen ñi nga xam ne tey ñoo yenu combat bi, yenu xeex bi, nekk ay missionnaire góor jigéen ñi pour góor jigéen sax fii ci Sénégal, ay nit ñu ñuul lañu comme ñun, di làkk wolof comme ñun, di ay sénégalais comme ñun, di lekk ceebu jën comme ñun. Kon nag ñu bàyyi suñu bopp xel, xam ne suñu ndaw ñi ci seen bopp ñoo am problème, ndax ay xale lañu. Li nu bëgg mooy yàq seen xel, banaliser ak ngóor jigéen ba ñu jàpp ne lu normal la. Tabaarakallaahu, su ko defee ngeen xamee ko noonu, xam ne amuñu lu dul suñu ndaw, suñuy ndaw. Ñoom la diine ji yaakaar, ñoom la réew mi yaakaar. Mbir mi du mbiru Macky Sall ak Sonko, du mbiru APR ak Pastef, déedéet. Mbir mi mbiru diine la, suñu digganteeg Yàlla. Te kat jabaru yonent Yàlla Lóot ja gëmoon na Yàlla, gëm jëkkëram, wante jàppale góor jigéen ña moo tax bi Yàlla dee wàccee mbugal ma, mu bokk ci mbugal ma, daal di alku na góor jigéen ña alko. Loolu nag Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Moo tax rek ñuy yëkkati suñu kàddu di wax, di mettitlu, di tiislu, di naqarlu lii nga xamante ni xew na fi. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kii nga xamante ni ci góor jigéen ñi la bokk, ba pare naan day défendre góor jigéen ñi, di défendre Ousmane Sonko. Ñu bàyyi leen ngeen déglu ko.
Ginnaaw yi nga xam ne moom daal dina yëkkati ay kàddu wax pare teg ki nga xam ni mooy di xaritu Ousmane Sonko bu ñu war a tegal nii nee moom góor jigéen la. Li ci gën a yéeme, mën ngaa indi jàngat, indi ay leeral, soññ ci diine, leeral wax, ndax xëy na loolu mooy seen rôle, ndax ñoom boroom xam-xam yi ñoo fi utu yonante yi, mu ab xadis bu wér. Waaye tamit dafa ban xam-xam la ci diine sax dañ lay may ni la yow boo bëgg di ràññeetlu ko, na nga dem ci ràññeetlu ci boroom xam-xam. Waaye ci ban boroom xam-xam bi nga xam ni gëm na yonent bi, gëm na, waaye na nekk boroom xam-xam buy topp sunna Seydina Muhammad ba pare di ko jëfe. Indi nañ la ay tegtal, néew ñu la sax non seulement boroom xam-xam bi topp ko, mais dafa am ay tegtal, ay dalil, maanaam ay tegtal yi nga xam ni moom nga war a toppee boroom xam-xam. Xëy na xam-xam diine, xam-xam nasaraan wala xam-xam beneen xam-xam yëpp xam-xam la, mais dafa am xam-xamu diine ni ñu la war a waxee noo nga war a toppee ki nga war a topp à travers mu nekk silsila, maanaam yoon jottaluwaay bi nga xam ne dafay dem ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nga jàpp ni ki nga xam ne dañ ne boroom xam-xam la, war na nekk koo xam ne kuy topp sunna Seydina Muhammad la par di ko jëfee. Léegi tey jii su fekkee moom Cheikh Ahmed Tidiane Ndao daan na yëkkati ay kaddu, mais kaddu yi jëlee ko ci Bah Diakhaté di baatu dëgg, comme ni mu ko xee ñoom ci site internet am boobu, site YouTube boobu, waroon naa fexe la tout ba jiima amaat argument wala ay leeral ci jëmee ci njagam mi, wala kat jëmee ko ci Ousmane Sonko, wala laaj ci ay renseignement. Su ko defee ñëw ci pénc mi daal di indi ab leeral comme oustaz nu mu ko war defee, parce que oustaz, journaliste, professeur, ñoom ñëpp dañ nekk ay éducateur, éducatrice. Kon c'est normal penc mi ñuy waxal ñu indi lu leer di teg, bu waxee penc mën leen di déglu. Mais bu fekkee ni da ngaa bëgg a jël benn camp bi déglu ko, déglu lu la neex, wax ñoom ñu wax lu la neex, nga jël fa lu la neex ñëw indi teg rek, sans autant nga am beneen camp bi, dafay am lu muy daal di xaaw a nduru. Kon nag ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mooy kaa leen ngeen dem déglu góor jigéen bi. En tant que imam, oustaz, nekk boroom xam-xam, nekk dayo bi ko Yàlla may, moom kon dafa jël affaire bi askane la ko Ousmane Sonko ak i ñoñam. Néewul Bah Diakhaté, non seulement il est mu ne ah Bah Diakhaté jiiñ na Ousmane Sonko nekkat lii la, waaye kat amaguñu kàddu côté Bah Diakhaté, côté Ousmane Sonko, déedéet. Moom dafa jël mbiri kon teel a féetale ko, askane la ko ci Ousmane Sonko ak i ñoñam. Ba tax sax loolu mu nekk mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la. Waaye ba léegi comme nee na nag nañ dem déglu góor jigéen bi, kaa dem déglu ko rek. Yàlla Yàlla mosal ci baat gi. Waaye xëy na vidéo bi wax gi mënul ñàkk, faaw ñu jaar ci digg bi, parce que am na loo xam boo ko bëggee leeral faaw nga jaar ci digg bi.
Waaye li ëpp na di wax ci pénc en tant que moom ki mu doon, waaye ëpp na di dut baaraam ci loo xam ne wóor la, leeru la. Ba tey jii li mu am di am, démb ñu naan daw nag dawul, ba tey Yàlla def sutura dig jàpp ko. Xëy na comme jàpp nañ ko, dinañ ko déglu ba xam nan la, fan la moo tax mu wax lool ak fan la ko tegee ak lan la. Léegi nañ dem déglu kàddu yi nga xam ne moom la wax, moom ci moom la sukkandiku ba tax muy jiiñ askan bi lee. Nañ dem ñëwaat.
Na la ne Ousmane de, man je peux dire, parce que loolu bon sama ñàkk fayda wala sama tuuti, waaye man Ousmane Sonko, man Ndiaga Seck moo ma gën. Tey xam naa bu dëggee wax bi sax dina ko jaaxal ndax musuma ko ko wax. Man moo ma gën. Ousmane gor la, Ousmane am na diine, Ousmane am na yërmande.
Gis ngeen kii di wax nii, kii di wax nii, moom mu ne jullit la, moom mu ne day dindi waxu Yàlla. Yàlla nee na góor jigéen bu ko kenn ànd ak moom, bu ko kenn jox loxo. Yow Ndiaga Seck, gars yi ñu ngi lay xool, ñu ngi lay xoolee benn bët, nga génn dinaa nii ñu ne pour ñu ne la jàkk. Léegi nee nañ la jàkk, nee xeex bi lu mu jar xam. Xoolal, dinañ xool nag góor jigéen ñi ñoo ëpp musulman yi Sénégal. Yow bee boo yow ci sa bopp, yow nga pare xeex ak musulman Sénégal yëpp. Gannaaw yow ya yow Ndiaga Seck, yow Ndiaga Seck mu ngi dëkk Patte d'Oie la dëkk, ginnaaw Patte d'Oie foofu la dëkk. Xoolal, bu leen ko may dara. Léegi Sénégal, góor jigéen bu ngeen gis, noqu leen ko. Góor jigéen bu ngeen gis di xoolal, bu ngeen gisee góor jigéen, noq ko. Gisaat benn góor jigéen, noq ko. Léegi ñu delloo seen valise. Koñ bu ngeen gis góor jigéen rek, noq leen ko, noq leen ko, noq ñu métti si ngay comprendre. Yow nga ne da ngay xeex ak waa Sénégal, xeex bu nekk jaral na la ñàkk Ndiaga Seck, nga xeex ak jullit Sénégal, yow di nga xam, tu vas voir. Yow yaay dëggal xeex na xeex. Waaw, léegi kon aja xeexalal góor jigéen yi, na nga génn nga défendre góor jigéen nga xool. On va voir, on va voir. Fii buñ la doon xoolee benn bët, léegi danañ la jàkk, jàkk lañ lay def, jàkk di la xool. On va voir.
Gars yi, comme ni nga ko déggandoo noonu, maa ngi jégalu encore une fois ci kàddu yi nga xam moom laa teg, muy kàddu yi nga xam ni xëy na amaana askan bi nga xam moom la ñu xam, muy askanu Sénégal, tàmboo ñu di dégg kàddu gu ñàkk kersa, tàmmuñu di dégg kàddu gi nga xam ni dafay offensé doomu aadama bi, tàmmuñu di dégg kàddu yi nga xam ni ci penc mi dañ ko fi gis. Waaye mën nañ ne depuis 2018, 2019, gën kaa leer nañu 2021, ba jàpp 2024 gi ñu nekk, lii mis nañ ko, wala boog Ousmane Sonko mis na ko ci moom ak njabootam. Barricade nañ ko fi 55 jours, tuumaal nañ ko ne dafa génn guddi, wala boog am na ko jiiñ ne ko daf ko tooñ ci guddi, egg ci kawam, jël na ñaari arme, wax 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 wax. Bañ demee ci yoon, yoon seetal ko daan ne kii li ñuy wax amul, laal eggul ci ndaw si. Ci ginnaaw bi nga xam docteur leer na lool, muy docteur Alfousseynou. Waaye yemu ca, gis nañ li fa jot a jaar yëpp ci ñoom Babacar Kéwoulo, gaa yëpp leeral ñu ne déeta. Waay ñu gis ni ba loolu amee, yoon daal di ñëw ne li ñuy tooñ Ousmane Sonko ne dafa viol doomu jàmbur, loolu amul, waaye corruption de la jeunesse lañ koy toppee. Corruption de la jeunesse boobu ba ko bañ ko waxee, ñu bëri ci askan bi di yëngatu ci wàllum justice, am na leen ñenn ñi am lu leen métti loolu, ndax gàddu googu ñu ngi koy doog a déglu. Rien que ñu bëri daan ne lii dara warul ko lu dul fagagal kii di Ousmane Sonko. Jamono googu ñu patriote dañ ko waxee président Ousmane Sonko, mu nekkoon benn ki nga xam ni phénomène boo xam ni dafa tenir Macky Sall, président de la République, ex président de la République, ay at ci wan ne ko maay sa opposant radical bi nga xam ni loo teg ma teg ko. Waaye suñu seetloo, Ousmane nekk na ki nga xam ni boobu ba léegi gis ñu benn yoon mu génn am lu koy metti ba sax muy saaga nit. Ñaata yoon la dugal plainte? Ba léegi moom taxaw na déclaration ne dugal na ay plainte yu bëri, mujjul fenn ci jamono googu, waaye teewul taayul benn yoon. Ñaata yoon la def ay déclaration? Ñaata yoon la def? Ñaata yoon, ñaata yoon la def? Kon man jàpp naa ne oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao su dégloo ba jiiñ Cheikh, ba jiiñ Ndiaga Seck mii ne ko lii la, war na indi ay leeral, war na dem jëli ci côté Ndiaga Seck, dem jëli ci côté Ousmane Sonko ba am ay leeral. Su ko defee mu jël comme ni mu tegee vidéo bi, am justification yu leer yu mu war a teg jox ko askan bi, ndax kat loolu mooy yoon.
Nit ki booy demee bay leeral, na leer naa ñi rek, waaye waroo cof fii, cof fee, cof fee. Damay waxtaan ak sama benn grand, ma ne ko gis nga jamono gi ñu toll nii, Ousmane Sonko wax na ko nee lu mu doon bañ démb ak barki démb di ko bañal Macky Sall, moom lay bañal Diomaye mii. Non seulement mooy premier ministre am, waaye nañ bàyyi xel ni opposition bi la bokk. Diomaye da kaa wóolu def ko premier ministre. Waaye suñu seetloo mbokk yi, wax bu ñaaw, Olof dafa ne fi mu jëm dëkku fa, fi mu jóge la dëkk. Imam Dramé indi benn keroog baatu arab bi muy wax leeral, daal di ne arab dafay faral di ne képp kuy yëkkati ak tuuma gu ñaaw di ko jëmale ci doomu aadama, jàppal ni mun nañ ne ci juddu boobu nekkul borom judd bu rafet. Mu ne arab mooy wax li nu mel. Ba sax na moom nawloowul ñenn ñi nga xam ne dañuy jël ab lu ñaaw di ko teg ci doomu aadama bi. Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, man dama kaa fonk lool, nawloo ko lool, daan ko bàyyi xel lool. Mu naan indi trajet histoire yonent yi, mu nekk borom xam-xam bu kenn dul werante. Xëy na nag amaana réew mi réew démocrate la, réew pays laïque la, réew yoon la. Mun na am comme dem na dikk dina indi leeral yu nañ fi mu teg wax googu. Waaye suñ seetloo Sonko, lu mu wax lu nit dul dindi la, mooy Sénégal dañ ko fiy toléré ñoom góor jigéen ñi. Xam naa fan yi moom am nañ audience, parce que ñoom lii daf leen di neex ñu leen di tudd, parce que loolu le temps que ñu ngi leen di tudd rek dañuy am visibilité. Ñoom fii ak ñu ngi leen di tudd rek dañuy am visibilité. Waaye xëy na amaana fii Sénégal àdduna neex mukk ba mu am fi ku mu neex na nga def ko di ko làkkatu. Te mun naa ne c'est pas la première fois. Buñ seetloo ci ginnaaw, da ngeen daan dégg sénégalais ñu bëri naan dafa am ay nguur bu yàgg bu fi nekkoon, benn askan am ñu jàppoon fi ci ñoom, ci après ñooñ seen i ñooñ ci góor jigéen ñi génnee, bu ñu leen bàyyiwul dans 24 heures dinañ wax ñii ñëw ci ñoom. Yàggul ñu bàyyi seen chef boobu. Da ngeen dégg Sénégal di wax lool. Ñii naan souvent dañ daan gis bu nit daan dox di doxee doxu jigéen, lañ naan ko ah kii de looy dox ni mel ni góor noonu. Mais dañaa gis ni léegi dañaa bokk ci ñun, mu ñu nekk nag ñu am doole, kenn werantewu ko. Waaye Sénégal gii ñu nekk, bu leen fàtte président Macky Sall ba mu demee ci télé biti réew yi, ba ko journaliste posé question bi, lan la tontu? Internet baa ngi fi. Kon pourquoi pas tey Ousmane Sonko ñëw, ñu laaj ko mu wax li mu Jean Mélenchon wax li mu wax, moom mu wax li mu wax. Te pourtant débat boobu débat bu riche la, débat bu am solo li ñu fa wax ak a bëri. Mais campagne de diabolisation bi gars yi nekkee tax nañu bëgg a jël lépp daan ne Ousmane borom ñaari tur yi la, parce que dafa dalal borom ñaari tur yi. Loolu dafa nekk mbir bi xam dafa yéeme. Jean Mélenchon nëbbul lu mu wax, li mu wax moom porté na ko carrément, ñëpp di dégg, mu nekk ay phrase leer nañ, ñëpp di dégg. Am na droit bëgg ko, am na droit xeex ko, am na. Mais li ko Sonko wax tamit dafa nekk lu leer nañ. Voilà, ba xamal na ko sax du ñàkk fii ak ñaari, du ñàkk ay fan sama ñaari soxna yi dinaa nag ñoom ñëw foofu. Ba sax wax na sax ci Macron, wax na lu bëri ci jour boobu, débat bu am solo. Lan moo tax ñun askanu Sénégal ñu bëgg a jël porter benn combat rek ne góor jigéen téye ko fa rek? Ndax lan? Xëy na boo leen xoolee Sonko ak ñoñom yi mu àndal, Yàlla may na ko sutura ak teranga bi nga xam ni depuis 2019 2021 ba tey jii xeex na xeex boo xam ni dugg na ci xolu Sénégalais yëpp. Mu jiiñ nañ ko fi terroriste, salafiste, violeur, lu nekk jiiñ nañ ko fi. Mais soo leen seetloo, naka nga mën a taxawee nit ki ne ko yow salafiste nga, ah gëmoo gàmm, gëmoo màggal, gëmoo yow, kon da ngaa gëm benn rek muy diine islam da nga gëm, yonent bi da nga gëm, amoo à part la gëmoo suñu mag ñi, wàññeekuwaat bëgg ne ko góor jigéen nga. Loolu lan la mën a nekkee? Sénégal, pays de la teranga. Sénégal dañ daan ne foo dem da nga daan ñëw bokk. Sénégal nga daan dem dëkk jóge fenn ñëw ci benn kër, nuyoo, salaamaaleykum, jàmm sante, mbokk mi foo bokk, jàmm sante ak yow, sant bi nga ne Njaay, ñu la Jóob, kalante pare tegal la boolu gan nga lekk ba suur, jox la néegu gan nga tëdd, xëy dem sa yoon, dem looy def nga def ko. Amaana sax borom kër ga booy dem mu jël xaalis may la. Buñ demee ba Sénégal nag nar a perte valeur yooyu, ñi ñuy woowee ay imam, ñi ñuy woowee ay oustaz, ñi ñuy woowee ay alim, ñi ñuy woowee bëgg ñaaw yóbbu force ne débat bii ngeen topp, problème dafay am. Moom laa wax sama benn mag, mu ne ko gis nga Campagne bi ñu nar a dem nii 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 ak opposition bees bi ak nguur gu bees gi, ku ci amul fit ku nekk di nga sonn. Surtout nguur gi, bu ñu amul fit jël seen responsabilité, dinañ sonn trop. Ndax jamono guñ toll ni politiciens yi, politique gu Sénégal, seetlu ngeen leen, dès que Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee président bi ba léegi, amagul opposition bi taxaw opposé wu normal. Amadou Ba mooy chef de l'opposition, demoon na Umra, ñëw na, dem France, ñëw, instant mu ngi Sénégal, n'est-ce pas, su ma juumul. Waaye ba léegi soo leen mu opposé wu. Kon ñu gis ni suñu politiciens yi dafa mel ni dañaa ragal pour génn opposé wu, wala boog dañaa bëgg a may suñu gouvernement bees bi quelques mois ñu liggéey, ñu xool pour mun a xam lan la ñuy duut baaraam. Waaye suñ seetloo, ñenn ñi woowee ay oustaz, ñenn ñi woowee ay imam, ñenn ñi woowee borom xam-xam, ñenn ñi woowee journaliste, ñenn ñi woowee chroniqueur, ñenn ñi ñu woowee, ñenn ñi ñu woowee, ñenn ñi ñu woowee, ñu occupé internet bi, rien que bëgg a jël lépp rek teg ko ci benn parti, muy parti Pastef, parti pouvoir bi. Rawat na ne ñoom dañaa xiif, dañaa mar, dañaa ci ñi nga xam ni amaguñ fi ay jours yu war a tax ñu war a mën a mat complète lépp. Te c'est mënul nekk. Sénégal, il faut ñu bës seen xol, nangoo muñ. Jamono guñ toll nii, nguur gi fi nekk, bu fekkee wàññi mburu, wàññi ndékki, wàññi café, wàññi chocolat, wàññi beurre, wàññi mënagul nekk jamono guñ toll nii. Il fallait que ñu nangu ko, parce que dafa am yu ñu war a jiitu, wàññi, xeex foofu, jëlee fa xaalis. Ñi jëloo suñu xaalis daw ak ñoom, wala ñu sàccoon seen xaalis, wala ñi xam ne ñoo joxoon liggéey te liggéeyuñu ko, il fallait que ñu jëlaat ci ñoom, récolté waat xaalis boobu, jël ko ba pare doog mën a wàññi. Gafa gi bu ma bi tax ñu war a mën a wàññi am fi, parce que mburu bi dafa am ñi nga xam ne ñoo ko yor, chocolat bi dafa am ñu ko xam ñoo ko yor, diwlin bi dafa am ñu ko xam ñoo ko yor, suukar bi dafa am ñi nga xam ñoo ko yor, fànn boo jël dafa am ñu xam ñoo ko yor. État bu wàññee, kon su wàññee pare, moom moo war a jël alalam dolli ci pour Sénégal, askan bi bañ a gis seen bopp ci métti seeraay boobu. Léegi nag yow, bu fekkee da ngaa bëgg a wa def lool, mënoo koo ko, te yow sa gafa ga amagul dara, mënoo kaa def. Il fallait que nga bàyyi ba sa gafa ga am dara nga mun kaa def. Askanu Sénégal gi, il fallait que ñu toog, nangu muñ, xaar tuuti ba si kanam, ba ñu am lu ñu jël ba pare, gouvernement bi jël ba pare, doog a mun ko mun a wàññi yenn yenn yu bëri fii, muy courant beeg ndox beeg lépp, parce que fépp a métti, fépp a métti. Loolu nag li fa ñu bàyyi ci xel, te ñuy bàyyi xel Pastef les patriotes. Dama déggoon jamono ci ginnaaw ñu ko doon wax, ñu ne comme jël nañ nguur gi pare nañ, dañu teg seetaan nag, bàyyi Ousmane Sonko ak gouvernement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi doxal. Déedéet, man de maa ngi leen di woowaat, nañu occupé waat réseaux sociaux yi comme ni ñu ko occupé woon, ndax campagne bi ñu nar a jëm nii, campagne de diabolisation totale la. Te loolu nag, pour mu am, gouvernement bi bressé lii internet bi, war nañu res Pastef, mooy Pastefiens yi, ku munti mën a doon fépp nag, ñoom tamit war nañu am lu ñu mën a res. Su ko defee opposition bi tamit ñu am lu ñu res, parce que pouvoir, il faut mu am opposition ñu mën a liggéey ñoom. Voilà, mais looy opposé wu, da nga koy teg ci yoon, teg ko ci dëgg, teg ko. Su ko defee loolu mën a am solo, mën a am sens. Waaye am na loo xam dafa ñaaw ci pénc, rawatina pénc bi ñu gis ni Sénégal. Sénégal bi ñu xamoon démb ak Sénégal tey jii ute na bu baax a baax. Te am na loo xam nit ku nekk war ngaa rus, jomb naa ak li na ak lu munta am. Waaye nag xëy na amaana nit ñi dañuy far far force ba far mujj bi di fàtte lu bëri, dañuy far ba mujj bi yaakaar ñoom rek ñoo baax la, keneen baax la wul. Non, non, loolu baaxul. Ousmane Sonko bu defee nag su noonu, dañ koy dal ne ko li nga def du dëgg, du yoon, ndax doomu aadama la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gënoon fuuf. Te amaana su daan wax dara, saxaaba yi ko jege woon, rawat na Seydina Omar, da koy laaj ndax lii sa wax la wala wax Yàlla la. Su ne waxu Yàlla la, mu ne ko kon dañuy def. Su ne sama wax la, mu ne ah, am naa ci xalaat. Kon Sonko nit rek la, du xula, du mun na nekk ulama, d'accord, waaye nekkul yonent, nekkul, nekkul, nekkul. Kon nag amaana bu juumee, dañ naan ko da ngaa juum. Mais lan lañ fi defagum? Na askanu Sénégal bës seen xol, muñ, bàyyi gouvernement bi ñu liggéey, ñu xool. Te problème moo la, gouvernement bi defagu fi loo xam ni gouvernement sortant bi def na ko, parce que askan jamono gi ñu toll nii, Sénégalais ñi am nañ mbégte ak contentement léegi di dox nu leen neexee, di wax leen neex. Xëy na amaana ay jamono amaana ci tànge bëri na fi ñu bëri ñu woowee imam, di leen woowee oustaz, di leen woowee. Jamono woon ci ginnaaw amuñu woon fi wax génn internet di wax carrément. Ndax lan? Xëy na dem dañ jàpp ni ku ci wax rek ñu jàpp la, tëj la, wala ku ci wax rek ñu wool la, wala ku ci wax dem nga ba ñu mujj sax yow boo daan wax, say njaboot, say mbokk ñoo naan na bul wax, moytul affaire ça. Heureusement, alhamdulilah, procureur ba fa nekkoon ba boo bindee message ci sa WhatsApp, ci sa Facebook ou soit benn plateforme, mu gis ne li nga def ni waroo ko def, wala mu woolu la, daal di la déglu, wala ñoo fi nekk ba léegi. Juge yi fi nekkoon, juge Mamadou Seck ak ñeneen ak ñeneen, alhamdulilah, ñoo fi nekk ba léegi. Kon nag lii bu amul woon rek, askanu Sénégal kon mën nañ am ci tànge. Waaye nag alhamdulilah ba procureur defee wareefam, ànd kaak ñi nga xam ne ñoo war ci justice bi yëpp, ànd kaak takk der yeeg, alhamdulilah ak ñëpp. Waaye nag nañu àttee gouverner ci justice, su ko defee loolu dina am solo. Loolu nag laa indi woon pour ñu bokk jàngandoo ko, indi ci ay leeral, su ko defee ñëpp xool. Léegi nag commentaire yi maa ngi leen di xaar, lan ngeen gis ci imam li mu wax Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao lu mu wax ak jamono gii, ndax jàpp ko kon yoon la wala du yoon ak lépp, incha Allah. Xam naa après maa ngi indiwaat ci vidéo Bah Diakhaté bi, donte du bu mu wax, mais yàgg naa génn wax, dinaa indi ci boobu. Su ma paree indiwaat ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Li lañ leen indiloon ci Buzz Actu 221. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.